Ngeen gis ni rek ñaari couple lañ. Léegi si naka noonu bi ñu tëddee seen biir nekk, am benn grand bu mag daal di ñëw, daal di lem ndax xam na seen diggante, waaye ñoom ñaar gàntuñu ko de. Ci lañ ko nekk kaay tëdd. Léegi bi mu ñëwee daal dugg seen diggante nag, daal di yemu si loolu, daal di fën ki nga xam ne mooy ko jigéen ki, daal di fënaale ki nga xam te mooy ko góor gi. Léegi ci la tëddee seen diggante noonu. Ci naka noonu nag, en réalité kii ngeen gis nii, kii jaag la. Moom nag xale la, waaye yaru mag la yor nag, parce que dafa feebar feebar boo xam ne maanaam daal kenn xamu ko. Léegi ci naka noonu nag, chaque jour day nekk kër ga, chaque jour day nekk maanaam ci biir papa, toog ak famille nag. Léegi nag moom Issa bi ni nga ko gisee nii, affaire yu xale rek lay def. Bu dee vidéo bi intéresse na leen, abonné leen, partage, like, te bu leen fàttee def suñu compte YouTube daal fay abonné. Léegi ci naka noonu papa ji daal koy bañ yóbbu école quoi, parce que day xalaat bu àggee école comme xale di ko xalab wala di ko xas wala di ko wax leneen quoi. Moom nag ci naka noonu day yërndu élèves yi, di leen xool élèves li ñuy def. Léegi nag prof yi ñu ko jël nag, prof daan leen nañ ko jël yóbbu ko fi nga xam ne mooy école, ndax xel mi gën a mag quoi, ndax mu tàmbalee maanaam di xalaat. Léegi ci naka noonu nag instant bi teel war dem école, moo ngi nii instant bi yow fajar teel daal defaru. Ci la yaay jëlee maanaam li nga xam ne mooy ndékkam, daa koy defal ci mbuus. Léegi moo ngi nii instant bi agsi na école. Bi mu agsi école nag, tàmbalee seen li nga xam ne maanaam moom mooy école bi ko environnement nu mel. Après ci la tàmbalee na daal di kontaan. Ci la ko yaay ji fóonee, mais benn instant fóon ji neex ko quoi. Après benn instant nag moo ngi nii instant bi jàkkaarloo fi nga xam ne mooy classe bi mu war a jàngisee. Léegi bi mu ñëwee si classe bi rek, daal di taxaw, daal di gis élèves yi. Léegi ci la élèves yi tàmbalee maanaam di ko ñaawal quoi ak di ko xas. Léegi prof bi fa nekkoon nag daal di koy tertu, daal di koy présenté li nga xam ne mooy élèves yi. Léegi nag moom ci la demee toog si banc bi ci ginnaaw nag. Benn instant nag mu bëgg a yóot li nga xam ne mooy saagam, ci la daanoo quoi, ndax poids bi mu yor. Léegi nag ci naka noonu nag, pour mu bañ a déranger nit ñi, ci la demaate daal toogaa si beneen banc bu si ginnaaw, far daal di yàq banc boobu. Récréation jot na, ci la génnee noonu. Après tàmbali nag benn instant di doxantu noonu, mais ci la toogee. Bi mu toogee noonu benn instant rek, am ay boy yu doon football quoi, bal bi daal di ñëw ci moom. Léegi nag benn boy ci la ñëwee, daal di koy wax ne ko jox ñu bal bi quoi, mais mu yor bal ba mu yàgg, jékki-jékki mel ni ku leen ko jox, daal jël bal bi daal koy woccaat. Après benn instant nag ñoom ñu nekk fa xaw a jaaxle quoi si li mu def noonu, parce que moom en réalité xelub xale la yor quoi, magum jë mag la, saaro mag la leen nuroo, mais xelub xale la yor quoi. Léegi nag ci naka noonu yaayam moo ngi nii. Léegi nag benn instant léegi moom bëggatul dara ci li nga xam ne yaayam daan ko defaral ay lekk ak yooyu noonu. Léegi benn bis mu ànd ak baayam di dawal welo quoi, bàyyi ko expliquer maanaam moom jaar-jaaram quoi. Léegi nag si benn instant nag mu tàmbali sentir lu neex quoi. Léegi si benn instant mu nekk noonu, nekk noonu ba mu yàgg. Léegi nag ci la jàng see, moo ngi nii, mais bu jàng see moom day dugg si biir li nga xam ne mooy biir tuyau di laqatu élève, bañ élève yi gis ko. Léegi prof bi koy jàngal moo ko seen quoi. Bi mu ñëwee nag après mu daal ne prof bi ndax mën nga ma may li nga xam ne mooy biscuit quoi. Prof bi daal di koy may, ne ko nag képp koo xam ne maanaam laal na la rek, nang ma ko nang ko boole wax ma ko quoi, comme ça ma xam ko. Léegi nag élèves yi ñoom ñoo nekk noonu di def li nga xam ne moom mooy basket quoi, mais dafa am benn boy bu fa nekk bu manqué quoi. Léegi benn instant nag ñi daal ne comme am na fi ku fi nekk koo xam ne moom Issa moo tudd Jack. Léegi mooy ko bees ki nañ ko woo pour ñëw jouer. Léegi Jack moo ngi nii. Léegi ci la ñëwee, parce que moom xam naa tiit benn instant, mais nag am na opportunité pour jouer. Léegi bi mu tàmbalee, après tàmbalee jouer, comme que moo gën a jot, moo gën a jool yeneen élèves yi, am avantage, dugal ay bii yu bëri, di dugal, di dugal, di dugal. Léegi benn instant rek ci la tàmbalee nag am ay ñi nga xam ne mooy ay xarit quoi. Léegi instant moom am na benn xarit. Léegi ci la benn boy daal di ñëwee, daal di ko ne maanaam li ma bëgg mooy Louis, daal di ko ne damaa bëgg nga nekk ki nga xam ne moom mooy proviseur bi quoi, pour jéem a nax ki nga xam ne mooy sama yaay quoi. Léegi ci naka noonu rek yaay Louis daal di wàcc. Bi mu ñëwee nag après amul temps pour nekk di nuyoo. Léegi benn instant Louis daa ko ne ko ki mo suñu proviseur bi. Léegi ci la waxtaan ak moom, di ko expliquer naan ko Louis ku baax la, Louis dafa yaru. Léegi nag yaay Louis daal di kontaan ci loolu nag. Après ci la yaay Louis demee. Bi yaay Louis demee, ki nga xam ne nag moom mooy Louis daal di woo Jack, ne ko naa la may gâteau bii ba pare, ne ko nag semaine prochaine na nga ñëw ma jàppale la, may la ay jeux yu bëri. Léegi nag Jack moo ngi nii, benn instant moom dem na ba benn instant moom tàmbali na sentir boppam comme maanaam grand quoi, comme màgg na, te pourtant xale bu ndaw la nag. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy yaay Louis daal di woo Jack, parce que Louis moom moo fa ñëw seet si Jack quoi. Léegi benn instant nag ñi daal di ànd nag. Léegi ki nga xam ne maanaam moom mooy Jack daal di ànd ak ñi nga xam ne mooy xale yi quoi. Mais bi mu demee pour nekk xale, xale lijjanti ko au début, mais benn instant bi xale yi xoolee xam ne Jack mi fookaam yor fookaa yor, ñoom pour ñu nekk, pour ñu jënd ko, foo ñu nekk ay mag, ci lañ tàmbali def koy xarit nag. Benn instant nag Jack daal mujjee.